Jox seen wàccuwaay di kontaan li ngeen ñëw ci ñi dëkk. Mais Anaconda am solo parce que jàkkaarloo mbaar mag am na koy wax loolu la. Waaw, sa waay day mbayaar mbayaar rek. Ahmed dañ daan ànd di bëri di mbapat ay minuit, 1 heure, kenn ñëw kenn ñu ko. Maa ngi moom ñoo mbapatandoo petit ba grand, bëri doo ay paquet de suukar saako ceeb, ñu fay ay avance, ñu dem di bëri ay Wakaam, ay Bariboor, ay Yaraax, lay tëgg ñu daan tëggal ay mbapat, ay saaw suukar. Waaw, man ak Ahmed Anaconda mi, waaw, parce que sëñ Fallou. Kon tey li koy ñaanal mooy mu ko bëre ci yoon rek, ndax mën na bëre, am na fit, mën na xeex, entraîné na. Ahmed du ko mbër du ko gaaw a jaaxal, lépp a ci moom. Dama koy ñaanal ndam bu sedd bi, ndax li ñu fi tëgg ni mu neexee, xam ne daan lu gën a neex loolu. Non, dafa sibul nag, damaa ragal mu am lu ko bett. Bu jàppee ne Anaconda tàggal la wala dafa nar a ñëw waa ci ay waa mi war na sifflé ma gis ko benn amee diggante bi sax ba xam ne dugg. Mais tu vois, loolu li bëri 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 loolu la ci xam. Waaye dama ne man li ma dugal ci loolu, li ma dugal ci loolu, jàmm laa ko ñaan, ñaan sa bopp jàmm ba bis ba yàlla nañu Yàlla may ndam. Mais saa Anaconda moo xew.
Jàngal mooy ndaw yëpp, teral leen, doon leen dëkk bi. Ba tey boo yooyu noonu Yàlla teral leen tey, am si aar lu ne, dem si fu ne.
Waaw, Anaconda ngeen gis noonu muy jël ay cours de boxe.
Te loolu
Entraîneur boxe baa ngi noonu.
Dina la ko may. Kër gis na xam laa koy wax. Baay Baay Faal baa ngi nii. Taalibe Sëñ Fallu.
Voilà, sant Yàlla quoi, di waa Parcelles yëpp loo ko gis. Loolu ma
Anaconda nan ngeen ko ñaaxal?
Waaw, Anaconda ko xam ne liggéey na, xam champion la, naan la loolu nga xam ne carrément waaj na la ñu war a waajee, am na ñu war a àndal ay doomu ndeyam. Yaa ngi dégg, nga ñaan su borom may ndam, champion la. Ah waa gaa yi wax ne ba léegi yokkuñ ñu bëgg quoi, ñu ngi yokk ak desee ci lépp.
Waaw, fay naa la. Waaw, saa waaj na ni mu war a waajee temps yëpp, maa moom ñoo nekkoon ci contact yi, entraînement yi. Boo ko gisee physiquement da nga xam ne pare na quoi, pare na ci xeex, pare na ci bëre, pare na ci lépp. Ñun daal lu ñuy ñaanal adversaire mooy na ko Yàlla may wér, mu may ko wér ba jour ba moom Yàlla na ko may xel ak sagoom ba mu mën lu mu bëgg a def. Xam naa ne du lamb ju neex la te gaaw lay doon, lamb ju neex te gaaw lay doon. Du yàgg yàgg, bu doon suba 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 ñu bëre ba jóge fi. Bilaay bu baax kii waa Parcelles ko yaakaar, espoir la waa Parcelles. Dafa tardé ci lamb te daa war a dem. Ay moromam du ñii, daa war a dem, ndaw la, daa war a dem. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal jàmm, ñaanal ko mbëri Parcelles yëpp, rawatina Papa Sow mu si bëre, ñu suñu grand frère. Moom tamit Yàlla na ko suñu borom may ndam, may ci mbooloo mbëri Parcelles ñëpp ku siy bëre, Yàlla suñu borom defal leen ndam yu kaw seen jot ci barke Alquran, parce que lamb jooju lamb waa Parcelles la quoi.